أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, nuyu bi gën a mat, di jiital ci nuyoo boobu kilifa ak jotaay bi di Sëriñ Abdourahmane Mbacké ak mbooleem njaboot gi nga xam ne teew nañ fi. Di nuyu fépp fu ab jullit nekk, noo ngi lay nuyu, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan sunu Boroom weer wu tedd bi nga xam ne génn nañ ko, gépp jaamu Yàlla guñ ci def, Yàlla na nu ko sunu Boroom nangul te fulal nu ko. Bépp safaan boo xam ne itam njuumte gaar nañu bañ def ko ci, Yàlla na nu ko sunu Boroom jéggal te wottil ñu ko aw yiw. Di ñaan itam ñu fekkee ko ay déwén yu baree baree bari, te at mu mujj ñëw rek gën a taw feexe at mu ca topp. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu tënk ay kàddu yoo xam ne dañ koy tibbee ci xutba bi nga xam ne moom lañ doon jàng, te Sëriñ Tuubaa bind ko. Mu wax ne: yéen jullit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen taqoog li leen Yàlla tànnal, te Yàlla li mu ñu tànnal loola mooy la baax, te mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn. Sëriñ Tuubaa wax na ne: alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru, laa fi lasi nufuusuhum taxtaaru. Nee na lu baax mooy li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn, waaye du li nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp. Sëriñ bi mi ngi ñuy dénk ci biir xutba bi ñu taqoog jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla moo tax sunu Boroom bind doomu Adama andi leen ci kaw suuf. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sëriñ bi mi ngi ñuy dénk ci biir xutba bi ñu taqoog ay jikko yu rafet, te jikko yu rafet yépp lislaam jàngale na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, saxaaba yi jàngal nañu ko, dund nañ ko. Gaa yu baax yi ñëw seen ginnaaw, jikko yu baax yooyu lañ dund, moom lañ woote itam. Loolu sëriñ bi mi ngi koy dénkaane ci biir xutba bi ngir bëgg jullit ñi gën a tënku ci jikko yu baax ak suturaalante ak jéggalante. Jullit su mbokkam jullitam defee lu dul noona, da ko war a suturaal, Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku suturaal mbokkum jullitam, Yàlla suturaal ko. Li ñu seetlu ci sunu jamono ji nag mooy nit ñi wala lenn ci nit ñi, li ñu gën a sawar mooy tasaare ab safaan. Ab safaan bu amee, da ngay gis ne mbooloo mépp a koy bàyyi xel. Bu ñu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëme ko ci jëmm, ñu bari dañuy sawar ci déglu loola. Waaye bu dee ay kàddu yu baax, da nga gis ne ñu néew ñoo koy bàyyi xel. Te sunu boroom tëkku na ñi nga xam ne dañuy bëgg lu bon tasaaroo ci xeet wi. Inna allazina yuhibbuna an tasiya al fahisatu fi lazina amanu lahum azabun fi dunya wal axira. Ab julit bu yegee ne mbokkum julitam def na lu dul noona, da ko war a laabiire. Waaye tasaare lu bon wala tuumaal nit, loolu du jikkoy julit. Sëriñ bi nee na ñu moytandiku ko. Dénk nañu itam ñu taqoog di wax lu baax, ndax làmmiñ Yàlla bind ko ngir wax lu bon, da ko bind ngir tudd Yàlla ak wax lu baax. Sëriñ bi dénk nañu ñu xool ci aada yi, mooy lañu fekk ñu doon ko def, ñu xool la ca baax, ndax léeg-léeg mu am ca biir yu baax, léeg-léeg mu am ca biir yu bon. Mu ne nag li ñuy dénk mooy aada ya baax ngeen jël ko, aada ya bon ngeen sori ko. Dénk nañu itam ci biir xutba bi, nee na ki amuk texe day téye ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Ku ci téye yaay ka amuk texe, waaye képp koo xam ne bàyyi na ko, kooko nar naa alko àdduna, nar naa alko alaxira. Alxayru kulluhu fi littibaai wa sarru kulluhu fi libtidaai. Nee na lu baax lépp mi ngi ci topp yonent bi, waaye safaan lépp mi ngi ci ñàkk koo topp. Dénk nañu ci biir xutba bi itam, nee na teraanga weesuwul ragal Yàlla. Ragal Yàlla rekk mooy teraanga, waaye teraanga du rekk li ñuy gis ci àdduna. Bu dee loolu, ñu weddi Yàlla ñoo nu ko ëppale lu bari. Fa innal karama huwa taqwa. Teraanga mooy ragal Yàlla. Mu ne ragal Yàlla nag weesuwul li mu digle nga ciy góorgóorlu sa kem kattan, li mu tere nga wattandiku ko sa kem kattan. Loolu boo ko defee, am nga teraangay àdduna, am nga teraangay àllaaxira. Daana wax ne moom sëriñ bi, fu fi waay nekk te di ma tuddoo, na sax ci ñeent yi: jàng alxuraan, jàng xasida, julli juróom, liggéey bu baax. Nee na jàng alxuraan day tax bu ñuy lim ñooñ sunu boroom boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim ñooñ sunu boroom boole la ca mat naa fonk. Nee na jàng xasida yi day tax bu ñuy lim samay ñooñ boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ca mat naa fonk. Nee na julli juróom nag day santaane buur, te santaane buur def ko dana tax a jubóog buur, te lépp luy tax a jubóog buur mat naa fonk. Daa dina liggéey nag li tax ma teg ca bu baax, boo ko dul def yatt yi mu njëkk a wax doo ci man benn, moo tax ma teg ci bu baax. Li may tëj nag mooy di sàkku ci mbokk jullit yépp, sunu mbokk yi nekk Palestine te nekk ci fitna, di dundu fitna yu metti, ñu ñaanal leen Yàlla yóbbu fa jàmm. Yàlla mi nga xam ne fu jàmm nekk moo ko fa ba, Yàlla defal leen jàmm te defal ko bépp jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu su Sëriñ Abdou ak bokkam yi nga xam ne da nga moom leen dendal, muy doomi bàyyi ak doom yi. Bu noppee ci loolu, nee na mi ngi nuyu taalibe yi, di leen sant nag ci li ñu weesu, di leen gërëm. Ndigal yi li fi daane rek rek a fi nekk, mooy def lu baax, bàyyi lu bon, di terlente te wattu wax ju bon. Nee na mi ngi leen di dénk loolu. Gannaaw bu loolu wuyee, nee na mi ngi sant rakkam yi, di sant doomam yi, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Kon nee na loolu mooy li nga xam ne moom la fi fekkoon ñu koy digle, moom itam loola da koy feddali. Mu di leen wax ne itam bëgg na Barab bi nga xam ne ñu ngi koy defal foofi tourné gis jumaa wala jàkk. Nee na bëgg na itam da nga ngeen di dem ci jàkka yi, di dem ci jumaa yi, tey di fexe lu baax te lu bon bu leen ko jege. Nee na loolu moom li fekkoon moom lañ doon def, moom lañ doon wax, moom lañ doon santaane. Moom itam ci loolu rek da nga liy fent lu yoonu boppam, bëgg lu baax, bañ lu bon. Nee na gannaaw bu loolu wiyee, mi ngi gërëm doomam yii, di gërëm ñi mu bokkal waajur, ndax lépp loo xam ne ma nga ca, ña nga ca, lépp lu mu leen dégal itam def nañ ko, tey terewu leen dara. Kon nee na loolu ngeen ñaan mu gën a yokk, gën a baax, gën a bari, bu gën a rafet. Sëriñ bi fi jóge, jumaa ji nga xam ne moom la naaloon ñu ànd ko, lam ci doon digle xam ngeen ko, mooy da nga nañ ko fonk, te fonk waxtu yu juróom, te moytu itam da nga def leen te lu dul noona, wax ji yoo xam ne ji du noona it na koy mooy, ndax lu ci waay man di wax ci sa bopp lay wàcc. Kon nag li mu nuy digal moom noo ko moom, kon ku ne da ko war a xam ba mu ko digle wut asamaan nag da nga nuy taalibe ñu digal ni ko. Kon ndigal moom taalibe moom ci ndigal rek da nga la wéy war a wéy. Ñu di leen wax ne dëkk bi fii nu toll am na lu ñu xewal di ko def te lu baax la, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi fii mu nekk te mel ne dégg nga dañoo waroon a defi leneen. Am na ñu ma ci xam, am na ci ñu ma xamul, waaye koñ bu ne ak équipe bu nekk ña nga ci. Ki ñu wax Bada gi ak ñi mu àndal, am nañu mbooloo mu bari ñoo xam ne ñi gannaaw Yàlla bu fekkonte ne woon du ñoom faatu nañ, ndax dañuy ñàkk ordonnance, seeni bokk amuñu ko te dencuñu ko. Ñu defi pexe di nga la wax man ba wutal ko ordonnance, jëndal ko ko ñu faj ko ci, di togg ay ñam di yót nit ñi ba ci koor gi nu weesu. Kon loolu nañu sëriñ baa ngi koy yëg, mi ngi leen di ñaanal. Nee na loolu mooy li nga xam ne mooy lu baax. Kon nag lu baax moom ku koy def bu ñu la ca feddalee da ngaa war a sant. Kon nee na loolu yëg na ko bu baax te na ngeen ci continuer. Loolu suñ ko amee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Tey wi ci ndigal yi nag bàyyi tere te ŋaayo itam mu jeex. Te it am na luy xew loo xam ne nunu neen la. Te loola da nga mag mu bëgg sa bopp mu ne doo ko négee sëriñ bi, sëriñ bi waralu koo digal. Sëriñ bi lim doon da nga yilif nu gën noo jege lu baax, waaye kenn waru noo gën a bëgg sa bopp. Kon kenn ku nekk nay moytonteeg morom ji ti wax lu dul noona ak def lu dul noona. Nee na loolu mooy su ngeen ko defee, def ngeen ndigalal Yàlla, def ngeen ndigalal sëriñ bi, def ngeen ndigalal li nga xam ne moo fi teew fii mu nekk. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, ndax dëkk bi rëy na, waaye demul fenn ba dégg ñu fekk ko fa ne ko nangam ak nangam am na loo xam ne lii da nga nit ñi dañ ko séq ci lu dul noona. Nee na kon nag loolu moom na jëm kanam, yéen a yor seen xel di ko def. Léegi dolli na leen ci muy seen ndigal. Yàlla nu Yàlla boole dimbali ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, loolu la waxoon naa leen ko jottali. Ngeen baal nu àq, doo ngi baal àq ñëpp. Barkeb sëriñ bi.
Ñu nangu ñaan. Amin. Amin.
وجهت كلي بحمد والشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
آمين. Amin. آمين. Amin ya rabbal alamin. Amin.
وجهت كلي بحمد والشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نذير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. نفحتنا بأفضل الإيمان فتنفع الجميع بالأمان. أفزتنا به وبالإسلام فتفز الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا. قد الصلاة والسلام بدا لهم كما صيت من لم يحبدا. إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منسل الكلام على النبي محمد وعلى آله صل وسلم وسجب.